Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa baad, ayuha saada wa sayidaat, nuwajjihu ilaykum taxiyatan islamiyatan tayibatan wa muattara, wa nucabbiruha biljumlati attaaliya: assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq itam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Waaye di am mbégte di fas yéene wéy ak yéen ci jotaay yi nga xam ne wala waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel wàllu noddu. Mel na ne ci suñ jotaay bale weesu wala daje bi weesu, ñi ngi doon waxtaanee àtteb noddu ak ngëneel yi mu am ak itam xikma bi tax ñu tëral ko. Ñetti point yooyu lañ laaloon, mooy xukmuhu wa xikmatuhu wa fadluhu, muy nodd ban àtte la am ci lislaam ak xikma bi, muy lu ko tax a jóg, ak itam yenn ci ay xadis yuy waxtaane ngëneeli nodd. Kon ñi ngi taxaw woon keroog ci xadis yi doon waxtaane ci nodd, yéen ngëneel la am. Mbokk yi, tey ñu dajewaat fas yéene waxtaane anami nodd yi am, xeeti nodd yi am. Mbokk yi, nodd am na ñeenti, ñett, trois, maanaam am na ñetti anami noddin yu bokkul, am na ñetti façon noddin. Ñett yooyu moom lañ bëgg a waxtaane incha Allah tey. Bu njëkk bi mooy am na nodd goo xam ne 15 baat lay doon, muy 15 mots. Bu la neexee sax nga ne 15 phrases, ndax fukki ay wax la. Waaye comme téere yi ñoom kalima lañ utiliser, ma respecté leen rek li ñu utiliser. Kon am na boo xam ne 15 baat la. Am na beneen nodd boo xam ne 17 baat lay doon, muy 17 mots. Am beneen boo xam ne 19 baat lay doon, muy 17, 19 mots. Ñett yooyu, benn bu ne dinaa ci jaar joxe ci misaal, wax itam fan la jóge. Mbokk yi, bi nga xam ne 15 baat lay doon mooy cosaan. Li tax ma ne mooy cosaan mooy ki géntoon ñu jàngal ko nodd ci gént ga, ci anam googu lañ ko ko jàngale, muy 15 baat yi. Noonu la ko Abdullah ibnu Zayd génte. Waaw, boobu nan lañ koy defee? Boobu soo koy nodd, allahu akbar yi ngay ubbee da nga koy wax ñeenti yoon, ñeenti yoon. Bu weesoo allahu akbar gi ngay ubbee nga wax ko ñeenti yoon, li des ci nodd gi yépp, baat bu ci nekk da nga koy wax ñaari yoon, ba mu des baatu laa ilaha illallah ba ngay daaneele. Lii benn anam la ci nodd. Loolu soo ko doon wàññi, baat yi ngay am 15 baat lay doon. Boobu ci misaal, ki koy noddu danaan: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lii benn anam la ci anami nodd yi. Bii mooy cosaan. Bu ngeen di seetlu sax, nodd yi ngeen di faral dégg ci média yëpp noonu lay demee. Boo demee tey ay Arabie Saoudite, nii la ñu noddee. Yi ñuy faral di teg ci rajo yi, bu ñu naan ay dog jot na ak yooyu, façon bii nga lañ koy defee. Même booy wër ci Sénégal, mboolem jàkk ak jumaa yi nga xam ne ñi ko jiite dañoo bokk ci ay salafiste, maanaam ay salafiste lañu, maanaam mooy ñi sénégalais yi di wax ibaadu yi, seeni jàkka ak seeni jumaa nii la ñuy nodde. Bii nag mooy cosaan, mooy cosaan, ndax Abdullah ibn Zayd nii lañ ko ko jàngale. Mbokk yi, ñaareelu nodd bi mooy nodd bi nga xam ne 17 baat lay doon, mooy borom 17 mots yi. Waaw, nodd gii nag, bu ngeen di seetlu, Li ëpp ci jàkka ak jumaa yi nga xam ne ñi koy saytu dañoo bokk ci tariqa yi, mboolem tariqa yi ci Sénégal rek, jàkka wala jumaa yi ñuy saytu, boo xoolee façon nodd bii may bëgg a wax, ñoom noonu la ñu noddee, boroom 17 baat yi, boroom 17 mots yi. Boobu itam li tax mag ñi taamu ko mooy dañ cey gis ngëneel yu bari. Mën naa cee tudd ñett. Benn, dañoo gis ne araf yi bind noddu, ku amoon jot di ko wàññi, 17 araf la, muy benn. Ñaareel bi, dañoo seetlu ne Alquran, saar bi nga xam ne mooy nettali xew-xew bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jote woon julli juróom, muy suuratul Isra, ndax reñaan ga ci la yonente bi sallam jote woon julli juróom, te suuratul Isra moo koy nettali. Dañu gis ne suuratul Isra fukkeelu saar ak juróom ñaar la, maanaam 17e suraat la moom suuratul Isra. Ndax boo nee Fatiha, Baqara, Imran, Nisaa'i, Maida, Lan'am, Laaraaf, Lanfaal, Tawba, Yunus, Hud, Yusuf, Raad, Ibrahima, Hijr, Naxla, Isra moo ciy tege. Donc saar boobu 17e suraat la. Kon wax naa ñaar. Ñetteel bi itam mooy dañoo seetlu ne juróomi julli yi, cinq prières yi, boo doon wàññi seeni ràkka ñoom ñépp, 17 ràkka lay doon, maanaam jullik suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, geewe. Ku amoon jot nga def calcul bi rek, da ngay gis ne li nit kiy julli ci bés bi 17 ràkka la. Looloo tax itam mag ñu bëri taamu noddug 17 baat yi. Te itam ci yonente bi la jóge, ndax yonente bi salaam moo ko jàngaloon ko ñuy wax Abu Mahdura. Noddu googu ku koy noddee, aleykum salaam wa rahmatullah. Noddu googu ku koy nodde, ni mu koy nodde mooy allahu akbar yi muy ubbee da koy wax ñaari yoon. Bu weesoo loolu, ñaari ashhadu yi, muy ashhadu an laa ilaha illallah ak ashhadu anna Muhammad rasulullah, benn bu ne da koy ber wax ko ñaari yoon yu suufe. Bu ca jógee mu beraat ko, waxaat ko ñaari yoon yu kawe, wax ndànk, wax ndànk beeg wax bu kawe bi. Su weesoo ashhadu yooyu nag, yi ci des yépp muy wax par ñaar, ba mu des laa ilaha illallah, moom benn yoon rek la koy wax. Nga xam ne loolu moo indi ñun ni ñu nodde. Boo koy misaal dañ naan allahu akbar, allahu akbar. C'est-à-dire boobu itam dañuy bëgg ki koy nodde mu bañ a enchaîner, maanaam mu bañ a def allahu akbar, allahu akbar, mais li gën mooy na ne na koy na doggental allahu akbar yi, mu ne na ne allahu bi yi njëkk yi nag laa wax, allahu akbar yi muy ubbee, xam daa allahu akbar, allahu akbar, nga gis mu wax ci suuf ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yëkkati nag ne ashhadu an la ilaha illallah bu kawe, ashhadu an la ilaha illallah bu kawe, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah. Boo doon compter baat yi, da ngay am 17 moo muy 17 baat. Kon wax naa ñaareelu anamu nodd gi. Ñetteelu façon nodd bi moom itam ba léegi Abu Mahzura la ko yonent bi jàngaloon. Ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na Abu Mahzura ñaari nodd. Nodd gu njëkk gi mooy borom 17 baat yi, ak bii may bëgg a wax muy borom 19 baat yi. Waaw, boobu itam nan lañ koy defee? Borom 19 baat yi moom, li ko wutaleeg suñ nodd yi mooy ñun bu dee suñ nodd yi ñuy nodde fii ci jàkka ji tey wala jumaa ji wala yeneen jàkka ak jumaa yi nga xam ne dafa aju ci tariqa yi, li leen wutale rek mooy ñee seen allahu akbar bi ñu commencé dañ koy wax ñaari yoon, mais bii nag allahu akbar bi ñu commencé dañ koy wax ñeenti yoon. Ñeenti yoon. Soo waxee allahu akbar bi ngay commencé ñeenti yoon, ñaari ashhadu yi benn bu ci nekk nga ber ko wax ko ñaari yoon yu suufee, boo ca jógee yëkkatiwaat ko waxaat ko yeneen ñaari yoon yu kawe. Yi des ci baat yi nag, lu dul laa ilaha illallah bi ngay tëjee, baat bu ci nekk da nga koy wax ñaari yoon. Loola ku amoon jot di ko wàññi ànd ak sa xel dëgg-dëgg, dalay jox 19 baat. Boobu itam ki koy wax daan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, daal di wax ndànk ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, daal di yëkkatiwaat ashhadu an laa ilaha illallah bu kawe, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Kon su ma juumut indi nañu ñetti anami nodd yi am, ñetti façon nodd yi am. Waaw, bu njëkk bi mooy borom 15 baat yi.
Bu ñaareel bi mooy borom fukki baat yi ak juróom-ñaar. Bu ñetteel bi mooy borom fukki baat yi ak juróom-ñeent. Da ngeen di gis ne benn toolu ci, defe naa benn toolu ci bu ngeen koy seetlu. Ñu ñëw ci wàllu taswiib. Taswiib mooy li ñuy wax as-salaatu xayrum minan nawm. Kooku itam sunna la ci ñaareelu nodduk suba. Xam nga léeg-léeg dañ naan jullik suba, ñii ne jullik fajar. Jullik fajar moom kooku raxiiba la, xemmem téef la, du farata. Waaye julli gi doon farata mooy ñaari ràkka yi ñu tari di ko béral ca kaw, kooku solaatu subha la tudd, jullik suba. Ñaareelu noddam nag sopp nañ ginnaaw bu noddkat bi waxee hayya ala solah ñaari yoon, hayya ala falaax ñaari yoon, bala moo wax allahu akbar yi mu teg ca taswib. Taswib mooy as-salaatu xayrum min an nawm, mu wax ko ñaari yoon soog a àggale li des ci nodd gi. Taswib boobu itam wala taswib boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko jàngal Abu Mahdura. Kon Abu Mahdura boo xoolee am na yu bëri yoo xam ne ci moom la njàngale mi jaare, yu bëri ci noddu moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, ndax moom la jàngal noddu fukki baat yi ak juróom-ñaar, moom la jàngal noddu fukki baat yi ak juróom-ñeent, waaye moom la jàngal as-salaatu xayrun minan nawm ci ñaareelu noddu suba. Mbokk yi, weesu naa nag xeetu nodd yi am, ma ñëw nag ci noddukat yan critère mooy daje ci moom, maanaam yan condition, yan qualité, yan critère mooy daje ci jëmm ji ñu ne ah kii kat war naa mën a nekk noddukat yi ñu bëgg ci noddukat. Boo demee ci téere bu ñuy wax Muqaddimatul Izziya, daa indi ñaari xeeti charte yu bokkul. Charte yu njëkk yi da koo tudde charte yi tax nodd gi wér, nga xam ne bu amul rek nodd gi wérul, moom la ñuy tudde shurutu sixa. Yeneen charte yi mu tudde ko shurutul kamal, muy charte yi nga xam ne bu amul du tee nodd gi wér na, waaye bu amee nag day tax nodd gi gën a mat. Ci ñaar yooyu la ko séddalee. Ñu ne ko waaw, charte yi tax nodd gi wér yan ak yan la? Mu ne ñeent la: an yakuna al muaddinu musliman dhakaran balighan aqila. Ñeent yi daal balaa noddu kenn wér faaw ñeent yi moom daje ci moom. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne benn bi mooy day nekk ab jullit. Kon ku nekkul jullit bu noddee itam dañoo war a noddaat. Ñaareelu charte bi mooy day nekk góor. Kon jigéen du noddu, jigéen jàkk ji mu nodd wala jumaa dañoo war a noddaat. Ñetteel bi mooy day nekk ku majeur. Kon xale bu ndaw a ndaw boo xam ne àggagul ci âge de majorité, kooku bu noddee dañoo war a noddaat. Mooy ñett. Ñeenteel bi mooy day nekk ko am xel. Kon koo xam ne dafa am dépression, dafa tàqalikoo ak xelam dëgg-dëgg, kooku itam du noddu. Bu noddee itam dañ ko war a noddaat. Kon wax naa ñeenti charte yi nga xam ne moom bu ci amul nodd gi du wér. Ma ñëw nag ci charte yi nga xam ne day tax nodd gi mat. Yooyu juróom-ñaari charte la. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne an yakuna adlan aarifan bil awqat soyitan mutatahiran qaiman mustaqbil al qibla illa lil ismaa wa an la yakuna qad salla tilka salaa. Ñu ne ko waaw, charte yi tax nodd gi mat yan charte la? Mu ne juróom-ñaar la. Ñu ne ko yan ak yan la? Mu ne bi ci njëkk mooy noddkat bi faaw mu doon ko maandu, koo xam ne duñ ko xam ci maandoo diku wala tooñ wala mooy yàlla gu fés. Waxuñu nag ku musta mooy yàlla doo noddu, déedéet, mooy yàlla yu mag yi, mooy yàlla yu mag yi, maanaam noddukat bi du nekk di ko def. Même bu ko daan def sax fekk bàyyi na ko, mën naa noddu. Bu ko daan def fekk bàyyi na ko, mën naa noddu. Waaw, waaye mi ngi koy def bàyyeegu ko ba noppi bëgg di noddu. Par exemple kii jëfandikoo naan gi tax nit mandi sàngara te bàyyeegu ko, kooku mënut a nekk noddukat. Mais su fekkee nag da ko daan def mais léegi bàyyi na ko, mën na nekk noddukat. Kon maandu ci jëflante, maandu ci diggam ak boromam, maandu ci jikko mooy benn bi. Ñaareel bi mooy faaw itam mu doon ko am kàddu, koo xam ne su noddee nag wax dëgg yàlla ñëpp dinañ ko mën a dégg ba mën a xam ne waxtu julli jot na, mën a bàyyi seen yi te ñëw julli. Kon wax naa ñaar. Ñetteel bi mooy faaw mu xam waxtu nag, du nodd te fekk waxtu jotagul, wala mu xaar ba mu paase muy soog di nodd. Loola itam il faut ñu tànn ko ci mat googu. Wax naa ñett. Ñeenteel bi mooy faaw mu taxaw, waaye toog di nodd wax dëgg yàlla kooka waxuñu noddam baaxul de, waaye matut. Waaw. Ñeenteel bi mooy faaw itam mu jublu xibla. Jublu xibla nag mooy tey soo yoree waxukaay gu mel nii nga xam ne wax dëgg yàlla mën ngaa jublu xibla di wax te ñëpp di la dégg, boobaa jublu xibla ci charte yi tax nodd gi mat la. Waaye su fekkee kay courant dafa coupé, nga yéeg ci kaw sorot bi wala foo mën a yéeg, nga xam ne soo jubloo xibla mën naa am ñi féete yeneen côté yi duñ la dégg, su boobaa nag Boo buy jar ngay wëlbatiku gauche ak droite ak wala ngay wëlbatiku sa ginnaaw wala ngay wër sax, ngay def tuuru minaare bi, soror bi, boobaa itam dara nekku ci. Waaye amoo benn ngànt, courant coupé wul, dara xewul, dëgg-dëgg bokk na ci charte yi tax nodd gi mat nga jublu xibla. Beneen bi itam mooy bokk na ci charte yi, noddukat bi waxtu wi muy noddal day fekk julleegu ko. Maanaam ki julli tisbaar këram ba noppi, xam nga islaam maye na nga julli tisbaar sa kër yow dong, ñëw fii fekk ñu koy julli julli mbooloo, nga ànd ak ñoom ne ah man de bu ma doon julli man kese la woon, naa ñëw julliwaat ngir dabu ngëneelu mbooloo mi. Yow mi nga xam ne julli nga tisbaar sa kër ba noppi, ñëw fii bëgg a dabu ngëneelu mbooloo, munoo nodd nag, bàyyil ki ko julleegul mu nodd ko. Ni ko noonu sax munoo jiite, dañ laa war a jiite. Julli gépp koo xam ne julli nga ko sa kër wala foo ko mën a jullee ba ñëw bëgg a dabu mbooloo, su boobaa gënul nga koy noddal, gënul itam ngay nekk imaam, toppal ci ginnaaw gaa yi rek. Defe naa ne yooyu mooy juróom-ñaari charte yi tax nodd gi mat. Juróom-ñaari charte yi muy faaw mu maandu, faaw mu xam waxtu, faaw mu doon ko am kàddu, faaw mu laab laab, waaw, faaw mu laab, faaw itam mu taxaw, faaw mu jublu xibla, waaye faaw itam julli googu muy noddal day fekk julleegu ko. Defe naa yii bu ngeen ko compté juróom-ñaar la. Kon wax naa leen charte yi borom Muqaddimatul Izziya indi ci charte yi tax nodd gi wér ak yi tax nodd gi mat. Am na yeneen borom xam-xam nag yoo xam ne indi na yeneen charte, ndax téere yi itam ak jàngalekat yi dañuy mottalante, yoo xam ne borom Muqaddimatul Izziya indiwu ko. Ñooña yiñ indi te borom Muqaddimatul Izziya indiwu ko, bokk na ci dañuy bëgg kiy nodd muy nodd gratuitement, maanaam bu mu ci laaj ak fay. Waaye nag teewul luñ ko jox te laaju ko lew na ko. Waaw, waaye ñee la ah dañoo bëgg ngay nodd ci jàkk, ah fixel ma salaire 50 000, boo ma ko fayul, wala 100 000, boo ma ko fayul du ma nodd, loola gënul. Waaye nag bu fekkee nag waa ji wala kenn ci jullit ñi wala kii taxaw jàkk yi xolam dafa sedd ci yow rek, mooy la nangam lii jëlal, loola dara nekku ci. Waaw, ndax ku ñuy wax Usmaan ibnu Abil Aas dafa mos a wax Yonent bi salaam ne ko damaa bëgg kat nga nommé ma ma nekk imaam ci sama ñoñ, ci sama dëkk. Yonent bi salaam ne ko maa ngi la koy may bés ni ki tey, maanaam may naa la ko, nekk nga imaam, waaye nag maa ngi lay soññ ci ñaar. Yonent bi moo ko wax, daf ne ko ijaal nii imaama qawmi, qaala anta imaamahum wala anta imaamuhum waqtadi bi adafihim wattaxid muaddinan laa yaxudu ala adanihi ajra. Usmaan ibnu Abil Aas ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama bëgg nga nommé imaam, nga nommé ma imaam fi ma dëkk. Yonent bi salaam ne ko may naa la ko, bés ni ki tey yaay imaam fi nga dëkk, waaye maa ngi lay dénk ñaar. Usmaan ne ko ñaar yi nga may dénk yan ak yan la? Mu ne bu ci njëkk mooy booy julli na nga basé wu ci ki gën a néew doole, maanaam julli gi bu mu gaaw bu mu ëpp, waaye bu mu yeex ba mu ëpp. Kiy julli, kiy jiite mbooloo dafa war a oyofal, ndax lan? Ku feebara nga fa, koo xam ne taxawaay bu yàgg jigu ko, toogaay bu yàgg, kuy nàmpal, ku boot doom, bu fekkee fi ngay jiite ay jigéen a nga fa, yooyu yëpp yu jar a bàyyi xel la. Moo tax bu mu xëy na kenn waxul nga parax paraxee, waaye ngay jiite mbooloo daal di yeexal yenn yeexal yi gënul. Ndax loolu Yonent bi salaam wax Usmaan ibnu Abil Aas ne ko na nga xool, na nga basé wu ci ki gën a néew doole, lam àttan nga jullee noona. Muy benn. Ñaareel bi itam mooy booy wut noddukat na nga fexe ba tànn koo xam ne am na xolub di nodd gratuitement, du wax ne nañ ma fixer salaire. Kon loolu Yonent bi salaam moo ko jàngale, moo tax ñu boole ko ci critère noddukat, day doon koo xam ne day am xolub nag di nodd rek te Yàlla tax, du ci laaj dara. Beneen bi itam mooy bëgg nañ noddukat bu tollee ci hayya ala salaa ak hayya ala falaax muy geesu droite ak gauche. Ñi koy respecté bariwul de, ba ci man mii sax naa koy fàtte, parce que dañu bëgg noddukat buy noddu, maanaam ñaari hayya ala salaa yi droite lay jëm, ñaari hayya ala falaax yi gauche lay jëm. Nga xam noddukat bi nga xam ñi koy jàngale sax dañ ne an yaltafita bi ra'sihi wa sadrihi wa unuqihi, maanaam day geesu geesu boo xam ne bopp bi day dem, baat bi dem, dënn bi dem, nga xam ne daan hayya ala salaa, dégg nga de, hayya ala salaa, hayya ala falaax, hayya ala falaax. Kon ñaar yi droite, ñaar yi gauche, ci sart yi la de. Ndax loola ki ko nettali mooy Abu Juhayfa, nee na maa xool Bilaal muy nodd, ma koy may bët, waaye damay gis ne ba muy nodd ba àgg ci ñaari hayya ala yi, hayya ala salaa yi da ko def droite, falaax yi mu def ko gauche. Kon loola pratique bu Bilaal doon def la, kon lu ci jar a bàyyi xel la. Beneen bi itam bokk na ci charte noddu itam, bëgg nañ noddukat bi mu taf ñaari noppam, maanaam dar gi ngay dar nopp nii, nga xam ne da ngay jël sa baaraam def ko nii sa nopp, kooku itam ci charte nodd la. Par exemple day su fekkee tey micro bi ngay nodde dañ koo fixé, moo tax noddukat sax ñu préparé la micro boo xam ne doo ko téyee, moo gën. Ko defee nga mën a dar sa ñaari nopp yépp.
Bu fekkee nag micro bi yaa koy téye, su boobaa benn bi rek ngay obligé dar ko. Kon dar googu itam ci charte nodd la, mu doon loo xam ne lu jara bàyyi xel la. Bokk na ci charte nodd itam li ñu tuddee ak tarasul. Tarasul mooy lan? Mooy faslu bayna kulli kalimatayni bi sakta, maanaam ñaari baat yoo wax nga noppi. Maanaam tey kii nodd xëy na allahu akbar yu njëkk yi da koy tegale, bu nee allahu akbar, allahu akbar, na noppi, marqué benn silence bu ndaw, soog a wax ashhadu an laa ilaha illallah. Même bu dee kuy xaajale la, nga xam ne da nga naan allahu akbar, allahu akbar, boo nee allahu akbar noppil, waxaat allahu akbar noppi, ashhadu an laa ilaha illallah noppi. Bokkut ak liqaam nga xam ne da ngay wax di enchaîner rek naan allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa, xam nga. Waaye bu dee nodd nag dañoo bëgg ngay teqale ñaari baat yu ne ak moroom ja. Bu dee diggante ñaari baat yuy ànd la, léeg-léeg bu dee baat bi ak baat bee du ànd, nga tàqale baat ak moroom ja. Ndax noddukat yi kenn ku ne ak option bi nga jël moo tax, puisque am na ñoo xam ne option bi ñu jël mooy dañ naan allahu akbar, allahu akbar, am ñoo xam ne dañ naan allahu akbar noppi. Yooyu yëpp yi ci jara bàyyi xel la. Bokk na itam ci charte yi, noddukat dañoo bëgg mu defee nodd gi ak fulla, maanaam bu mu wax ci biir nodd gi, même buñ ko nuyoo du fay, ku koy romb itam du la nuyu, du jàng alxuraan ci biir, du def dara, maanaam daal nan nodd ba nodd gi jeex. Dëgg la nag, nodd ci wax ci nodd baaxul, wax ci liqaam baaxul, waaye sax wax ci nodd lañ gën a mën toléré que wax ci liqaam. Mais ñaar yëpp benn ci baaxul moom. Waaw, mais wax ci liqaam moo gën a grave que wax ci nodd. Waaw. Mbokk yi, su fekkee waxtu yu mayee nañu ko, ñu ñëw nag ci yenn ci ay njuumte yoo xam ne ñun ñëpp war nañ koy bàyyi xel di ko moytu ci noddu, borom téere yi indi ko, ndax yenn yi mën naa nekk ñàkk seetlu wala yu mel noonu, mën na maa dal, mën naa dal keneen. Mbokk yi, bokk na ci yu jara seetlu ay sew-sew ci noddu. Baa gi ci allahu akbar, noddukat bu ne ci ñun da ko war a moytoo xëcc, maanaam bu mu wax allahu akbar parce que xëccul, dafa gàtt. Muy benn. Ñaareel bi itam mooy hamza gi ci ashhadu wala bi ci akbar, nañ koy moytoo xëcc. Maanaam nit mën naa bañ a seetlu rek juum ba ne allahu akbar. Akbar baaxul, na ne akbar rek. Nit itam bu seetluwul mën naa jub ba ne ashhadu. Ashhadu itam yu jara bàyyi xel la, nañuy wax ashhadu rek. Yooyu itam ci ay seetlu la. Bokk na ci yi nga xam ne itam yu jara seetlu la ci noddu, lu mel ne ki laa ilaha illallah ak ashhadu an laa ilaha illallah. Diggante laa ilaha ak illallah bul marqué silence, maanaam bul ne laa ilaha illallah, waaye na ne laa ilaha illallah, dégg nga. Waaye fi mu ne dañ koy seetlu, man ba may gën a doon xale doon naa ko seetlu ci noddkat yi, da nga ashhadu an laa ilaha déedéet, ashhadu an laa ilaha illallah. Waaw. Kon loolu nañ ko gën a bàyyi xel ci noddu. Ashhadu an laa ilaha illallah da nga koy wax rek enchaîné mu dem, waaye bu mu taxaw ci laa ilaha ba léegi itam allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, bul marqué silence, bul ne laa ilaha soog a wax illallah, mais neel laa ilaha illallah. Waaw, ndax soo marqué silence rek day mel ne da ngay xaw a dénaturé, déformé sens wax bi. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Bokk na ci jar a bàyyi xel itam ashhadu anna muhammadan rasulullah. Gis nga dan googu, daal gi da nga koy idgham ci raa gi, maanaam kuy nodd liñ gën mooy naa ne ashhadu anna muhammadar, gisoo de, au lieu de dan mais dar rasulullah. Ku jàng tajwid xam nga luy idgham bu baax. Bi muy gën a doon xale daanaa dégg noddkat wax noonu lañ daa gën a roy, moom daa ashhadu anna muhammadara, du daa du dan, mais dar. Lu mel ne président kat bi muy ñëw diwa ko dar, dar googu noonu ngay waxee dar rek, wala togg gi de dafa dar, dar boobu nga ne ashhadu anna muhammadar rasulullah. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la ci sew-sew noddu. Bokk na ci sew-sew nodd itam diggante hayya ala salah ak hayya ala falaax, foofu itam lu jar a bàyyi xel la. Gis nga hayya alas, gis nga bu njëkk bi las la, bu mujj bi lal la. Mais léeg-léeg nga dégg nodd ko naan hayya alal salah, hayya alal salah, hayya ala, lépp mu bëgg koo def lal. Déedéet, bi ngay njëkk a wax las, comme ku feebar ba ne las, moom de daa feebar ba ne las, hayya ala salah. Lal mu mel ne lalal lal bi, hayya alal falaax. Kon bu njëkk bi moo moomee las, hayya ala salaa. Bu mujj bi moo moomee lal, hayya alal falaax. Beneen bi itam diggante hayya ala salaa ak hayya alal falaax, bu njëkk bi hë lay daanoo.
Kii nodd dafa war a hayya ala salaa, dënn lay daanoo. Bu mujj bi hayya ala falaax, am na buy daanoo, am buy daanoo. Yu jara bàyyi xel la ci nodd, ay technique la. Mais boo juum man léeg-léeg nga dégg nodd hayya ala salaat, mel na koy wax salaat boobu ñuy togg. Yu jara bàyyi xel la ci nodd. Fi may daaneele mooy ci nodd nañ bàyyi xel itam. Léeg-léeg da nga dégg nodd ma ashhadu anna Muhammadan Rasulullah rulla, dama koy déglu. Yëpp ay seetlu la yoo xam ne xam naa comme temps bi mat na,